Ino kaynak yoon fa Yirim Jaga oxe na mota koore.
Yaay na may booba ino gayna yon ba Yirim Jaga ohe na mota kore.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Ngar yo njaaɓe jaga geyo saas yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoyta e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Ngar yo njaaɓe jaga geyo saas yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoyta e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñuy suivre sur Kewel Info. Du nuyu kilifa diine, kilifa aada yëpp, du nuyu sama sëriñ, notre responsable moral bu daaytu Moustarchidine wal Moustarchidaty, du nuyu kilifa diine yëpp, di ñaan réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm. Tey rek ñu ngi fii si benn baraak, ñëw seet si champion Diop 2 en route vers le 19 mai, ci diggante Diop 2 ak ki nga xamante ne moom mooy Siteu bu Ngor. Mu nekk combat boo xamante ne nag àdduna ñëpp ñu ngi koy xaar, mu nekk journée Ndiaye Production. Diop 2 tey nag ñu ci koor gi, ñu fas yéene waxtaan ak moom nan la wooree, ndax gis nañ depuis ba mu defee face to face moom ak Siteu bu Ngor ba tey, depuis boobu Diop 2 gisatuñ ko fenn, gisuñu ko tamit mu communiqué ci. Dañ koy bàyyi mu nuyoo, ñu dugg si waxtaan bi. Diop.
Fatma, ñu ngi lay fay, di sant Yàlla, di julli Seydina Mohamed sang-sangi, di sant suñu ñaari waajur bu baax a baax a baax a baax, di ñaan suñu borom doole jàmm ci réew mi. Waaw, ñu ne la ñu nekk ci lal hôpital, Yàlla fëgg seen bopp bañ dellu seen activité, ñu caabi féete ginnaaw, Yàlla suñu borom jëlee leen fa bañ faa dellu. Xam nga, di nuyu kilifa diine yeeg kilifa aada yeeg ñëpp, di nuyu monde laalit, xam nga, di nuyu tamit waa Yëmbal gi ma dëkk, benn barak, Kër Massar, Malika, di baalu ñëpp ak si weeru koor gi, di baal ñëpp ak si weeru koor gi, di ñaan suñu borom may ñu fekk ay at yu bare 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 ci barke Seydina Muhammad.
Nuyoo bi am na solo. Fi may dooree rek mooy ñu ngi ci cëppaandalu koor gi, su ma juumul woor wàcc lañ toll, mais day koor, Diop 2 nan lay wooree?
Waaw Fatma, koor moom ku ne xam na ni njool ñemewul xiif, njool mu ñeme xiif amul fenn. Waaw, njool bu ne la damaa ñeme xiif amul fenn. Waaw, koor yi nag nekk na loo xamante ni bu fekkoon nit a ko digle moom kenn du ko def, bu doon nit mooy digle koor kenn du ko def, mais ki ko digle mooy Yàlla subhaanahu wa taala. Kon mu neex dañuy woor, mu naqari dañuy woor. Waaw, te ku ne xam na ni nag weeru koor weeru njëgal la, xam nga, weer bu gën ci weeri la, weer bu gën a màgg ci weeri la. Kon tamit weeru xéewal la, dañ koy woor, ñaan Yàlla suñu borom dafa ñu ay tawfeex, ñu bokk koog mboolem jullit. Waaw.
Diop 2, ban âge nga commencé woor?
Waaw, moom bi may am 10 ans laa tàmbalee woor. Waaw, bi may am 10 ans laa tàmbalee woor, mais nag bu koor jotee dama koy teg si yoon, dama koy warum jeex takk. Waaw.
Yan anecdote nga ñu may expliqué ci kooru gàlle?
Waaw, temps yi ma gën a nekk booy woor gaal dama daan woor de, damay bàyyi ba 7 heures ma naan sama ndox mu bari. Waaw, su ko defee nag su ma ñëwee ne damaa woor, mais boobu damay jàngi, su ma jàngee 7 heures, heure bi may jàngi laay dem naan ndox mu bëree bëree bëri bëri, des fois ma lekkaale sama mburuk lépp. Waaw, su ma ñëwee ni sama yaay damaa woor, mais xam nga loolu ku ne jaar nga si, xale tuddul xale, xale ku ne jaar nga si la tudd. Xam nga noonu laa doon wooree, mais ma dem ba si biir nag Yàlla def ma commencé dëgër, commencé woor normal.
Commencé woor normal, ñu gis ni ku ne woor, am na ñoom ne dañuy woor pour ñoom bu koor gi ñëwee rek si lañuy julli. Yaa ngi julli normal de?
Waaw Fatma Dia, julli wàccul kenn, julli c'est obligatoire. Julli du ay woor, du ay weeru koor kese. Waaw, dañu la jullit julli. Waaw, ñu ngi ciy barkeel lu ñu mën bu baax a baax a baax a baax, ñu ngi ko ciy def. Waaw.
Saar boo julli, saar boo xam te ne sa saar préféré?
Man Fatma Dia, man nag jàng naa Alxuraan, am naa saar préféré moom.
Ban mooy sa saar préféré?
Ah, sama saar préféré Isa balaxati taraaxi la wa xiila marra wa zanna annahu alfiraq waltafati saaqu bi saaqi ila rabbika al yawma al izinil masaq fala sadaqa wala salla walakin kasaba wa tawalla summa daaba ila alayhi mafa summa awla laka fawla. Loolu sama saar préféré la, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam julli gi mujjee julli moom la tere woon, moo tax saar boobu nekk sama saar, ma bëgg ko.
Macha Allah. Kon jàng daal.
Waaw, jàng naa Alxuraan nag, waaw.
Macha Allah. Wàcce nga?
Non, wàcce ma moom, mais jàng naa Alxuraan.
Acca, dañuy jublu ci li nga xam te moom mooy ci combat bi. Suñu nee le 19 mai, le 19 mai, donte àggaguñ ci, mais li ci des bareetul, ndax mën nañu wax ne jour ji mooy, ndax mën nañu wax di dans 2 mois, te duñ ne sax 2 mois, mën nañu wax ne ay 1 mois 15 jours, vu que ñu ngi ci mois d' avril mai. Kon donc buñ nekk ci, ñu ngi ci li nga xam te ne moom mooy ci côté préparation yi nan foo toll?
Waaw, préparation yi Ñu ngi ci kawam rek, ndax man min naa am combat dugg si weeru koor ba pare doog a bëre. Waaw, min naa ko, su ma jumul def naa ko deux fois, xaw ma trois fois. Waaw, su ma jumul bi ma nekk troisième fois bi. Waaw, mais séance entraînement yi comme ni ñu daan waajee yeneen combat yi, xam nga noonu lañ koy defee. Entraîné entraîné li ñu war a entraîné, bu ñu génnee si koor gi nag commencé yokk lépp. Waaw, parce que weeru koor mënul ànd ak yenn système d'entraînement yi, mënul nekk sax.
Sa première face to face yow ak sa adversaire di Siteu bu Ngor, di ko nuyu au passage, di ko souhaité waale un joyeux anniversaire, ndax barki dem moo nekkoon anniversaire am. Naa ko happy birthday to you, loo dund doyul, Yàlla aar la, Yàlla sàmm la, nga yàgg koo fekke, yàgg koo féete. Mais fi may ñëwee ak yow mooy Siteu bu Ngor, seen combat yéen ñaar, depuis bu combat bi taxawee ba tey, ban jàngat nga ci def? Est-ce que mës ngaa am combat bu amee coow ni?
Waaw, man am naa combat bu amee coow nii sax, bu ko raw, bu ko raw. Ah non, pas Caatu Ngel, mag Jeex Jàmm moom combat yu coow.
Yaa Jeex Jàmm moom.
Ah, Fatma, loolu yéen a ko tegoon. Xam ngeen bu amee, bu amul boobu bi coow, xam ngeen bu ko ëppee coow tamit, xam ngeen. Ah, man de loolu laa gisagul, xaw ma nag, xaw ma. Ah, peut-être tamit xaw ma nag li ne si kanam, mais pour l'instant nii liñ jot a dund maag sama adversaire, jàpp naa ne bee moo bu coow, mais xëy na tamit lam moom looy gën a dem muy gën a neex. Avec Ndiaye Production moom yaa ma gën a xam, tout est possible.
Mais ñaan Diop de mi ngi soog a yab.
Ah waaw, gars yi loolu yaakaar rek. Waaw, gars yi loolu yaakaar rek. Ma lam moom ci coow lay commencé, coow lay jeexee. Ñi dañuy wax lii, ñuy wax la, mais ba tey maa ngi doog a yeb, nangu naa.
Mais xale bi ngay bëre, macha Allah, daf la ñeme ci côté communication. Neen li mu wax dafay wàññi virgule. Tey bu ab arbitre bi sifflé woon tey, tey li mu bëgg dina la ko def. Dem na ba naan léegi moom Yëmbal sax mën a fa ëpp mafia. Tey bu la soxla woon, xam nga, bu la soxla woon tey 10 heures, 9 heures 30 minutes da ngeen di ñëw, da ngay ñëw.
Waaw, loolu bu ko waxee xalaatam la rek. Waaw, ponkal magum jëm nga ni boo ko soxlaa da nga koy jëli. Ah, xanaa soxla wu ma pour daan ma, du ma jël si. Balaa laa ma jeex dina ma soxla rek, balaa ñoo bëri dina ma soxla rek. Loolu question la te bu ma koy laaj, bu fekkee dina ma soxla rek, maa ngi toog di ko xaar. Nee na Yëmbal moo fi, nee na Yëmbal moo fi kii yi mu sax mafia. Yëmbal li mu fi am man xam naa ko, asak naa fii la rek, li mu fi am sorewul, xam naa ko waa.
Yëmbal li mu fi am.
Dong la fi am, loolu kese.
Ay mafia.
Non, non, li mu fi am asak naa fii, loolu dong la fi am. Wax bu egg dafa ko moom nag, fa laa yem, du ma ci sori.
Ah, moom daa am lu mu am foofu, ay waa këram wala ay xarit?
Xaw ma lu mu fa am, loolu daal la fa am. Loolu bu weesoo loolu amaatu fi dara.
Dafa am lu mu am asak.
Bu weesoo loolu amaatu fi dara, waaw.
Mais yéex a nen nen bëgg nen nen mu gisee chaque jour loolu daf koy répété, mais loolu tamit doyul waar si yow.
Waaw, mais affaire làmb la rek. Làmb ko na xam ne signature contrat moom, ku nekk day xool nu mu la merlooyee wala nu mu la liyee rek, mais wax jooju noonu du dara. Man sportif la, mbëru làmb la. Waaw, baax na, man looloo ma gënal de. Man wax ji li muy bëri bëri yëpp, billaahi bu noppi woon ma noppi, ñu dem ba ci géew bi sax, billaahi moo ma dàqal. Xam nga, parce que ñun nag duñu fay xaalis, mënul ñàkk ñu wax, dañuy wax, mais tamit communication boobu loolu moom la engagé. Man li may communiquer mu nekk ci man, bu soobee Yàlla yonente bi, si kàttanu Yàlla ak mbaaxam, baat bi génnee sama diggante ak moom, dinaa jëflante ak moom loo xam ne mbër mosu ko jëflante ak moom.
Kon bëgg nga koo def loo xam te ne.
Yàlla mi dara teewul, maa ngi koy ñaan mu yóbbu ñu si ak jàmm ak salaam, si kàttanu Yàlla ak mbaaxam, dinaa jëflante ak moom lu mbër mos a jëflante ak moom si biir géew.
Yéen ñaar ku dàq bëre? Dama koo laaj moom mu ne moom moo la dàq bëre.
Ah.
Ma laaj la nga ne moo yaa.
Dama ko dégg mu ne moom ku ko dàq bëre dëmm nga, moom loolu la wax de. Ñu maa ngi jégal si kàddu gi nag, neen ku ko dàq bëre rek dëmm nga. Ah, ba boobu ak incha Allah rabbi. Ah, ba boobu rek loolu da ko wax tamit, loolu da ko wax bare ma toog ma téye ko, waaw.
Mais ngay bëre, suñu waxee dañ ne Siteu bu Ngor dafa am mystique, loolu nag nga koy déggee Diop 2 ci côté préparation bi?
Waaw, fii àdduna Yàlla rek moo fi ne. Waaw, première bi entraînement bu baax a baax baax baax, foo nga say ñaari waajur bu la ñaanalee, wallahi la azim, sëriñ bi gën a mag ci àdduna mënu laa contrer nga daanu, Yàlla xam na ko. Te it nag dañuy def li ñu war a def yëpp, waaye lépp si loxoy Yàlla. Yàlla subhaanahu wa taala bu ne tey jii nii diw mii mooy am ndam, nit mënu si dara. Bu ne tey diw mii du am ndam, kenn mënu si dara. Waaw, mais nag Yàlla, Yàlla boy sa tool. Ñu ngi pare lépp lu ñu mën, lépp loo xamante ni suñ ko defee am ndam, incha Allah rabbi. Maa ngi koy def ak samay nit, samay am di jàmm, ñu koy def bu baax a baax.
Da ngeen di def face to face, mu nekk ko face to face boo xamante ni wax dëgg Yàlla bëggoon nañ loolu mu réussir, mais gis na fa demee face to face bi, gis nañ Diop 2 mel ni ku doon bëri si làmb ci côté mobilisation bi, ci lépp. Mais tey face to face bi am yàqu-yàqu, ñu ne Diop 2 moom moo ko yàq. Loolu nan nga koy déggee?
Waaw, Diop 2 yàqul dara. Man dépassé naa fu may ñëwee si ay Face to face coow dafa am ak yooyu noonu. Man yéen ñëpp yéen a ngi yor seen bët di xool. Su ma yàqee face to face nit ñi xam nañ, su ma yàqul face to face nit ñi xam nañ. Waaw, parce que man du ma ñëw ñu fay ma xaalis bu bëri, fay sama adversaire xaalis bu bëri. Fallou Ndiaye nekk suñu jantal grand, ñu yéene ko jàmm ba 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 yéene ko mu réussir si bis boobu ñu koy yàqal. Duñ ko def ndax bu dul dara Fallou Ndiaye jeune la comme ñun, dafa yëkkati ay propre moyen def ko si ñun. Kon duñ ñëw fa ba foofu di jéem a yàq ay signature rek yooyu noonu. Signature yi mu demee ñëpp gis nañ ko. Man maa dul topp di wax ay wax. Man su ma toppoon di wax ay wax, barke Alxuraanul Karim, leneen ak leneen mun na si am. Waaw, parce que tey jii buñ xoolee Siteu bu Ngor arme la baraaya si biir signature bi. Loolu rek, loolu rek, loolu rek defo la. Ñu ni deetawaay mu ne damay jam ci nit ñëpp, nit ñëpp si teg seen bët. Kon xam nga ne man loolu rek moo ci toppoon di ci wax ak nii, mais man jàmm laa ko yéene. Siteu bu Ngor jàmm laa ko yéene. Sport la, dafa may may xaalis, moo koy may xaalis. Tey su ma ñëwee di topp wax jooju di ko répété, buñ ko ci ajee wala ñu indil ko ci yeneen sanction, moom dina toog bëgg def dara mu toog ko, parce que si làmb la yaakaar, xale la, man tamit si làmb laa yaakaar. Moo tax boobu ba tey topp ma sax di expliquer di wax. Waaw, xam naa ne dafa jub, dafa jub, kenn mënu si dara. Waaw, ndax ay nit boo ci toogee génne arme ni da ngay jëm nit, première défaut mu ngi noonu. Ak man ku ne xam na ne man du ma def lu weesuwut làmb. Bu ma ñëwee waa CNG ne ma Diop sa béjjén yi nga yor dafay jóge, ma ko joxe, parce que làmb laay def, sportif laa, xam naa li ci sportif, mais mënu ma di xëccoonte kenn wala may forcer kenn, ndax nit da ngay am kilifa. Waaw, te man dama am ay kilifa quoi.
Bousculade bi nan la demee? Dafa am lu mu la doon laale nga puus ko.
Waaw, man damay làmb, du ma ñëw si làmb sama adversaire lu ma la def doo ma ko def, lu ma la def doo ma def, su ma la tooñul doo ma tooñ, foofu laay waxee. Waaw, man mënul yor ay affaire ñëw ba sama ni dama koy ëff te man def ma ko lool, mais loolu du ma ko nangu fan ma ja, du ma ko nangu, xalaatu.
Nga puus ko.
Waaw, loolu tax ma puus ko.
D'accord, ñu gis ko puus boobu dafa jur polémique. Diop 2 combat bu doon tey tey pare na, Diop 2 moo ko ëpp doole, mais yow loolu sax dégg nga ko, dem nañ ba ñoom ñëpp puus boobu noonu, est-ce que puus boobu noonu doole feeñ na fa?
Fatma Dia, xam nga nit moom nit rek nga mën a doon. Man sama bopp laa xam. Man ba may làmb damay entraîné, moomu làmb damay entraîné, te it te du ma di nelaw, jël ma avancé dama ngor rek di tëdd di nelaw. Non non, damay liggéey, damay entraîné. Mais làmb nag ci coow lay commencé, coow lay jeexee. Non, du ay natt ak yooyu yëpp. Man bu ma deful woon noonu fii ba suba du ma ko laal si àdduna, parce que man sportif laa, xam naa li ci làmb, xam nga. Te it ñaanuma Yàlla di bëre sama adversaire di ko tooñ. Man bugguma loolu, barke Alxuraanu karim, bugguma tooñ nit. Xam nga làmb lañ sekk, dañuy làmb, du ma la manqué de respect, du ma la dépassé, du ma la tooñ, voilà.
Mais moom dégg ko wax na ci, nee na yaa ko tooñ.
Nu ma ko tooñee? Ñëpp a ngi seetaan kay. Nan laa ko tooñee? Nan laa ko tooñee? Nan waaw, nan laa ko tooñee? Loolu bëgg naa après mu wax ma ko. Te ba pare bu dul dara sax, mbër bi ngay bëreel, man damaa doo gis histoire làmb mbër bi ñëw di baraay ay jëm, maa nga doo gis histoire làmb. Loolu man comprendre ma lan la.
Est-ce que nekkul doon fagaru moo gën faju rek?
Fagaru moo gën faju fan la mooy loolu. Yow kay boo ñëwee làmb nga ni pare nga ñëw signature, war nga pare lépp. Man mi yoroon samay béjjén ñëw waa CNG ni ma wàccee ko, dama ko wàccee. Ah kon wéy la ma lan mooy problème bi?
D'accord, lan lañ mën a xaar ci Diop 2 le 19 mai incha Allah? Ndax dañ ko combat boo xamante ne même buñ toogoon sax defuñu promotion bi, combat bi jaay na boppam. Te lan lañ mën a xaar ci Diop 2 ak ñi nga xamante ni tey ñi ngi génn di wax li nga xamante ne moom mooy qualité Diop 2?
Waaw, Diop de li ñu mën a xaar ci moom si kattanu Yàlla ak mbaaxam, buñ ci Yàlla yóbboo jàmm le 19 mai, parce que ñun sàkkuñ suñu bopp, Yàlla moo ñu sàkk. Yàlla da ngay programme lii mu programme lu ko saf. Ñu ngi ñaan mu yóbbu ñu seeg jàmm ak salaam. Xam nga buñ ci yóbboo jàmm ak salaam, si Diop 2 bi ngeen daan gis démb ak bërki démb, bu ko raw ngeen di gis. Mobilisation bi ci xeetu entraînement bi, innovation bi, xam nga yokkute bi, maanaam si kattanu Yàlla ak mbaaxam daal, ñun ñu ngi pare tous les côtés. Waaw, côté bépp ñu ngi ciy pare, te incha Allah rabbi waa Yëmbal pare nañ. Benn barak, Kër Massar, Malika, Cité Sonatel, Samsam 1, Samsam 2, Diamaguène, ñàgg Ñàkkarob, Géejawaay, Parcelle. Xam nga man Diop 2 international la, du ma Diop 2 benn alignement rek. Man ñëpp a may bëggee, moo tax ñëpp laay bëggee. Grand Yoff ak mafia Grand Yoff beeg ñëpp, xam nga waa Touba tamit, du wax ñëpp si kàttanu Yàlla RV bi le 19 la. Xam nga foo waay mën a ne di bëggee Diop 2 rek, bëgg naa nga teel a ñëw, xam nga sañse lu rafet, yéeg si oto yi dem stade, non à la violence.
Soobu day ñëw wala?
Waaw, yow luy loolu.
Comme nee na mooy borom soobu.
Waaw, ba tey baax na. Ah, loolu mooy Sëñ Tuubaa, murid la, soo day ñëw dem rek incha Allahu rabbi. Waaw, te bu tuuroo rek jàmm jeex de, voilà.
Ah, nan gisee laam sàjj na.
Waaw, lamb pour l'instant moom wax dëgg fa Yàlla dafa neex. Combat yaa ngi taxaw, ah, promoteur ñi ngi yokku, mbër yi gëj a bëri sax ñu ngi bëri. Waaw, kon loolu moom yokkute làmb la, avancement làmb la tamit. Waaw, tamit di ñaan suñu borom képp koo xamante ne jël nga sa xaalis investir ko si làmb rek, Yàlla mooy la ci tawféex, mooy la ci réussite totale. Waaw, parce que loolu lañ leen di ñaanal. Mais bu ñu amee réussite rek, ñun après mun nañu suñu jaan wàcc na. Ndax képp ku jël sa xaalis di ko def si mbër rek, am nga ci yaakaar ni mbër mi bu ma ko tëggee dinaa ci am dara wala dinaa ci génn am lu ma yóbbu kër ga. Waaw, kon dañuy ñaanal bépp promoteur boo xamante ne yaa ngi jël sa xaalis rek di ko def si mbër, Yàlla suñu borom suturaal la, defal la tawféex, li nga ci bëgg yëpp nga am ko.
Combat yi taxaw, ban combat moo la gën a neex ci combat yi?
Combat Sa Thiès Eumeu Sène, combat boobu combat bu neex lay doon. Waaw, moo xam rek. Waaw, te buñ bëree ba pare da ngeen di jóg, waxoon na ma ko.
Combat boobu day am bëri, day am xeex.
Day am bëre, day am xeex, incha allahu rabbi. Loolu moom Sa Thiès bu bëggee day bëre, bu bëggul day bëre. Eumeu Sène bu bëggee day bëre, bu bëggul day bëre. Parce que ñaari bërekat la, ñoom ñaar ñëpp seen deret day tàng si biir làmb. Te mooy dina mbër boo xam deretam day tàng si biir làmb. Waaw, mbër bu deretam tàng si biir làmb rek mën na daan mbër pare te du xam nu mu ko daane. Waaw, te làmb jooju moom incha allahu rabbi làmb ju neex lay doon de.
Lan ngay tàggatoo?
Waaw, li may tàggatoo mooy maanaam di nuyu waa Louga loo, di leen woowaat ci combat bi baax a baax baax, sama dëkk. Waaw, di nuyu sama waa dëkk, waa Ngij Fall, waa kër sëñ Abbas Sall, maa leen nuyu baax a baax baax, di leen woowaat ci làmb ji, di leen wax ñu jàpp ci ñaan yi bu baax a baax a baax baax. Guy Mboti Sëy maa leen woo, waa Tanin maa leen woo, Njéey sëñ Bas maa ngay woo ci làmb ji bu baax, sëñ Bas bu Njéey. Waaw, di woo waa Njéey ñëpp, mafia Njéey bi ñëpp maa ngi leen di nuyu bu baax, di jël nuyoo bi di ko teg ci loxoy Pambay ak loxoy Xaaliloo, xam nga. Di nuyu Fatou tamit, sama jigéen la, sama xarit la, dañ koy takk su ma jumul bu ñu nee suba la Korité. Waaw, di ko ñaanal Yàlla suñu borom defal ko sëy bu barkeel, mu am si njaboot bu barkeel. Njéey heure bu ma fa ñëwee, billaahi day sonn si man, billaahi loo xalaat rek ci benn dama koy defal. Di nuyu waale tamit Samba Lo, xam nga sama booy ñoom Modou Lo, booy yëpp maa leen nuyu. Waa Looyeen gi yëpp, Njéey ñëpp maa ngi nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, xam nga. Di nuyu waa ñoom rek, waa Guy Mboti Sëy, Tanim, xam nga, Potou, Louga gi ñëpp daal, cet ba cet, waa Algérie maa leen nuyu baax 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 baax. Fépp fu ñaambur ñaambur nekk rek, man Diop de maa lay nuyu, di la jox sa wàcc waay, di la wax nga jàpp ci combat bi baax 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 baax. Waaw, parce que nag nit mbokkam, xam nga, nit mbokkam. Di nuyu waa Daara ja, ma fi waa taalibe yi, sama boy yi may àndal ñëpp maa lay nuyu cet ba cet, bu ma limee damay juum. Képp kuy taalibe rek maa lay nuyu. Di nuyu wàlla tamit Ceer bu Diop 2, Kante bu Diop 2, xam nga, Mut Samb, Taylor bu Diop 2, Magu 1, Magu 2, Baye Sall sama xarit, sama doom yaay, borom États-Unis, maa lay nuyu wàlla au passage tamit, di la ñaanal suñu borom defal la tawféex bu baax a baax a baax. Sama grand Zungule, mon ami, mon frère, maa lay ñaanal tawféex, di la ñaanal gudd fan, xam nga, ci weer wi ñu nekk nii, weeru ngëneel bi, Yàlla suñu borom defal ñu ay tawféex, defal ñu ay ngëneel ñun ñëpp, xam nga. Di nuyu waa tam sama grand taxa. Waaw, grand taxa maa ngi koy nuyu Yàlla bu baax a baax, parce que day jàpp suñuy affaire, xam nga. Ñaaxarañ loo sama waa ji, sama xarit, sama doom yaay, maa ngi koy nuyu Yàlla bu baax a baax, borom Medina. Moussa Kalam borom bant yi, sama xarit, sama doom yaay, maa lay woowaat si làmb ji tamit, di la nuyuwaat au passage, xam nga. Di nuyuwaale waa essence yoo yëmbal bi yëpp nag, di jël nuyoo bi yëpp di ko teg ci loxoy alu waa zone bi, ñoom Xalifa Laay ak ñëpp, xam nga. Fépp fu mafia Diop de nekk rek, maa ngi lay woo ci bis bi nga wàcc bu baax a baax a baax a baax baax le 19. Waaw, kontaan naa si ñëpp nag, surtout waa yëmbal, am ma seen fay, tëli ba xonk fi ma dëkk, bu ay faal yëpp maa leen di woo nag, bu ay faal yëpp. Waaw, essence yëmbal dawal ko sereet yi, essence yooyu yëmbal nag, mafia cag-cag yi tamit, cag-cag yi am ma seen fay. Voilà, am ma seen fay. Ay dara tamit maa ngi koy nuyuwaale au passage, borom le 28. Waaw, borom le 28, xam nga, di ko ñaanal journée boobu mu dëgg, Yàlla defal ko si réussite totale, incha allah rabi. Moom suñu frère la tey, doomu yëmbal la, gis nañ ñu muy góorgóorloo, te ñun ku dëkk yëmbal di góorgóorlu rek dañ lay bëgg quoi. Waaw, parce que deret yëmbal mooy def suñu yaram daal. Di nuyuwaale sama grand Mbaye Niass, Mbaye Niass ama fayam, maa ngi koy nuyu bu baax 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 baax. Kooku kuy jàpp samay mbir la, kuy sonn samay mbir la. Waaw, képp koo xamante ni yor nga compte TikTok rek di bëggee Diop 2 rek, Diop 2 mu ngi lay nuyu, di la jox sa wàcc waay. Di nuyuwaale au passage laay bu Diop 2, sama xarit, sama waay, doom yaay Moussa Kalaamu, xam nga, maa ngi koy nuyuwaale bu baax a baax baax.
Safle Mor Dibi mu nekk nit ku baax koo xamante ne lu mu dibiwul baaxul, ah, borom ginaar yi, borom brochette yi mooy. Est-ce que xam ne Mor dafa aay? Mor ay ñoom gars yi kii nii, Mor moo leen mën.
Non, Mor ndaanaan la, ndaanaan la, ndaanaan la, en même temps tamit cool boy la. Waaw, ñu ngi koy ñaanal tamit Yàlla suñu borom defal ko tawfeex. Waaw, ndax ndaw moom, waaw, ndaw moom su bëggee liggéey rek duñ def loolu di la ñaanal Yàlla. Waaw, parce que tey jii nga juddoo fenn fi, yaroo fenn fi, defoo leneen, defoo leneen ak leneen, Yàlla suñu borom xëy ci liggéey, dañ lay ñaanal yokkute.
Yokkute leen koy ñaanal. Di nuyu suñu waa écurie Yëmbal mo nekk ñëpp nag. Sama coach Mor Fall maa ngi koy nuyu, coach Salum aw ma fayam maa ngi koy nuyu, coach John Sina, ah, coach Boy Niang aw ma fayam tamit. Nuyu waa écurie Yëmbal mo nekk yëpp, di ñaanal ñi fa am làmb ñëpp, Yàlla mooy leen ndam. Buuba am na combat, maa ngi koy ñaanal suñu borom mooy ko ndam, Buuba 1 ak Buuba 2. Waaw, maa leen ñaanal Yàlla mooy leen ndam. Sakes am na combat le 9 mai, sama xarit, maa ngi koy ñaanal tamit suñu borom mooy ko ndam. Xam nga booy, képp ku am combat Yëmbal rek, cat ba cat, bàyyiwuma kenn, Yàlla la suñu borom mooy ndam bu xol, ndam bu sedd sa xol ci barke Yonent bi, parce que Yàlla am na ko, mun na ko. Xam nga bëgg naa ñëpp, gërëm naa ñëpp, di nuyu tamit waa Malika, ku ci mel ni Kosu Bamba, Kosu Bamba ama fayam, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Kosu Moustapha maa ngi koy nuyu, ama fayam, ñoom Ndiaye ak ñëpp, Malika ñëpp, saal bi ñëpp maa leen bëggee. Di nuyu Ngàtta sama frère nag, sama xarit, borom gàttaay, ama fayam, maa ngi koy nuyu bu baax te moom dem day sonn si man, day jàpp ci train yeeg lépp. Waaw, nuyu naa ñëpp, gërëm naa ñëpp, waaw.
Di ko jaajëfalaat bu baax a baax moom Diop de. Kon li mu wax rek, Aïdara la boss, mu nekk xale boo xamante ni xale bu ndaw la, macha Allah, di investir dugg ci li nga xamante ne moom mooy ci làmb, wala dem fee ci stade Ngalandou Diouf bu Tëngéej, tëgg combat yu neex yoo xamante ne ay combat espoir yoo xamante ne incha Allah dinañ ko seetaan sur Kewel Info. Aïdara daal nekk xale boo xamante ne na ko waa Yëmbal ñëpp ñëpp jàppale, muy le 28 avril boobu, incha Allah ñëpp dem en masse soutenir ko. Combat bi kii, combat yi fees, incha Allah Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Mu nekk combat boo xamante ne dañuy woote rek non à la violence, parce que ki ko tëgg xale la, bu ko neexoon mu jël xale xaalisam def ko leneen, mais daf ko ñëw dugal ko ci li nga xamante ne moom mooy ci làmb pour mën a jàppale li nga xamante ne moom mooy jeunesse bi. Mor kon ni mu ko waxee, xale la boo xamante ne macha Allah nekk di liggéey. Kon li nga wax rek, góor baax na, jigéen baax na, waaye dañ naan liggéey amul soo métier. Nekk xale boo xamante ni lépp loo xamante ne muy dibi, lépp loo xamante ni muy ginaar, lépp loo xamante ne muy yàpp brochette, daf koy jaay fee ci nga xamante ne moom mooy nu mu tudd, fan la sax, Seydi Jamil bi, ah Seydi Jamil, mu nekk xale boo xamante ne wax dëgg Yàlla boo ko ñamee, barki Yàlla doo doyal, ndax li muy jaay set na, neex na, neex na, te amul lenn loo xam ne amul cholestérol, amul diwlin bu bari, amul dara, te lépp da koy teg ci temps ak ci heure. Mor Safle, Mor Dibi, yow Yàlla na sa jaamu yàgg.
Ino kaynak yoon fa.